Salaamu aleykum wa rahmatullah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma najjina ma najjina ala al-huda allazi yaqruhuna. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakilu wa ni'mal mawla wa nasir. Jërëjëf Mawlana Seydi El Hadji Sëriñ. Sant Yàlla rek. Du jublu si Njool Màkka Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. De sant Mawlana Seydi El Hadji Sëriñ. Waaye bàkk bi le, lan la ko nit mën a fay? Lii si Aliou Ndiaye bàkk Mawlana Seydi El Hadji Sëriñ, ana lan la ko nit mën a fay? Kenn xamul lan la. Lu bàyyi ko Allahu subhanahu wa taala mu làq ngërëmaan muy ridwaan la. Yàlla ko Yàlla def. Siyaar naa mboolem ko fi teew. Da jël sama kàddu, da jël sama siyaara, da jël sama mahabba, jox ko sëñ Ousmane, joxal ma ko sëñ Aliou da Khalifa, joxal ma ko mboolem njabootu Alaaji Aliou Ndiaye, joxal ma ko sama sopp ba, sama baay ba, sama xarit ba. Kooku kan la? Sóora, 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 sóora. Ndaama Njombaay.
Waaw, waaw.
Maa ko siyaare, siyaare dëgg. Da yeesal sa moom ngir waajur ak doom. Da yeesal sa moom ngir taalibe ak sëriñ. Da yeesal sa moom ngir yaakaar ci ak diggante jaam ak morom. Mouhamadou Mansour, Yàlla fi yàgg sax. Jotaay bi, jotaay sóora la. Su bari sóora, sóora mu Sëriñ Fall. Touré Diallo, Touré Diallo, sa Amadou Fall. Sëñ Aliou Ndiaye dafa fekk Cheikh Ahmadou Tidiane Dia mu ngi xelaat, xelaat. Xel na lan moo fa ne, mu ne ko ñel Ahmadou yaatu sa xam ne doo sooy. Waaye ñel Ahmadou yaatu sa xam ne doo sooy. Borom la bu toogee ci la duggee. Xamal góor gi nga fekk ko sa xay walaay naan. Kooku mooy sëñ Aliou Ndiaye. Mooy suñu maam. Lii dana yokku, dana yaatu, dana wubbeeku. Sa barke Mawlana Seydi Alaaji Sëriñ, Alaaji def leen sëñ Aliou Ndiaye ne ko ñaanal ma. Sëñ Aliou Ndiaye ne ko maay sa taalibe, nu ma ñaan loo. Mu ne ko ñaanal ma, ndax xamu tax ma la ñaan loo. Alaaji Aliou Ndiaye ne ko tàllal Alaaji sëñ yàgg. Mu ne ko tàllal nga yàgg. Mu ne ko fa dina la soxla ak àllaaxira. Mooy jotaay bii tey.
Touré Diawa. Touré. Yaa baax waay.
Da la ñuy ñaanal Yàlla comme ni leen a ñaanalee. Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye wasila Mawlana Seydi El Hadji la. Suñu wasila ñu fa Touré. Yàlla lépp xaju Sëriñ Fall woon dund ak Cheikh Mamadou Bachir ak Mamadou Xay, Mamadou Moustapha, Yàlla ne ko raangu sóoro muy sóoro mu rek. Muy sóoro rek. Loolu Yàlla ko Yàlla def. Sa barke taxa. Jotaay bi dina dem, du lu yàqu. Seydi El Hadji Sëriñ dafa am ku seddal xolam. Mu ne ko balaa Yàlla dara fay ma fay la, balaa Yàlla dara fay ma fay la. Kon yow balaa Yàlla fay lii nga fay la. Sëñ bi nee naa ko dem na ñaan loo ñaan ma am. Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye, gerte bu ne xam ne jiwu, moo la njabootu bu sëñ Mansour, moo la taalibe, moo la xas ki dem, ñëpp jiwu leen. Kenn du su për-për, kenn du su xumbur, ñëpp jiwu leen. Dégg naa Cheikh Mamadou Moustapha Khayri Moustapha, wallahi, àjjuma ba ma jógee Maroc la ma wax lii. Ma ne ko si kàttanam Yàlla maa sëñ Ousmane ko Yàlla. Yàlla dimbali na ma, alhamdulilah. Ma ne ko su jógee soo Maroc jotaay bi, buñ fa jógee naa waaj dem di sëñ Aliou Ndiaye. Ku mu fa dëgg na ma mas, Yàlla Yàlla may fekkee tal. Sëñ bi noonu dugg ci paas loo sóor ci ma sóor sa barke Mawlana Seydi El Hadji. Lii mooy diina, lii mooy ngor, lii mooy diina, lii mooy ngor. Seydi Alaaji Sëriñ dundam bu doon wax ne man la, man la du sax, waaye Seydi Alaaji Aliou Ndiaye moo ko joxal. Surtout léegi weeru teru na, weeru koor bu bon du ko xool. Seydina Omar du ko fay. Xay ko laa jëlee ak lii ko am fay, kenn amu fay. Maa ne diw lu tax bu la am, ñu ne mu yàgg maa ko ko may. Ndaw li doon misaal gi, muy misaal yi nag. Yàlla fan wi. Yàlla ko Yàlla def. Xam naa mbégte. Programme yi bëri sa man. Maa war a dem ba asana grand yi, wallaahi. Xam nga bu ñu yónnee yàkkamte la. Ñu ne Serigne Moustapha Ibn Khayri moo présenté Mawlana Seydi El Hadji sa Dakar. Seen lépp diina, Wante fekk ñu war laa fekk, kon waroo fekk maanaam waroo faree fekk si maanaam laa fekk si rek. Kon bàyyi force il faut ngay fekk. Kon damaa jël kàddu gi jox ko sëñ Aliou mu ñaan ma Yàlla ma dellu ba 24 décembre fu sëñ Ousmane déggee tànk ma dégg ko fi ñu bokk daf ko Yàlla gën. Salaamaaleykum.